Frotté bii, waa TikTok bi laay waxal. Frotté bii mooy frotté saareen. Li ko tax a jóg bokk na ci cat. Laal tey cat bàyyi la tey. Laal tey seytaane bàyyi la tey. Laal tey jinne bàyyi la tey. Laal tey musiba génn ci yow tey. Laal tey liggéey bu toj nekk ci yow tey bu deñ. Laal tey ngelaw bu nekk ci yow deñ. Làmmiñ, bët, dëmm, nooxóor, seytaane, ba ci yëg-yëg boo yëg ci sa yaram muy metti te xamoo li koy metti mooy lan. Boo ko laalee, bu dee xeetu seytaane la, ngelaw, mu deñ tey. Kenn mënu ko amee fenn fudul Maris école japonais. 88 77 888 48 88. Numéro bi dina affiché ci barre de écran bi. Képp ku ko bëgg, ci numéro boobu ngay commandé Maris école japonais. Jeudi ba jeudi ci nga koy mën a am. Am na beneen boîte bu ndaw boo xamante ne cuuraay bi lañ koy wax. Cuuraay bi affaire seytaane ak ñi am ay far rab ak ñi am ay liggéey xeet yu mel noonu, moom tamit pour loolu kese la. Am na beneen boo xamante ne big bi la, big bi indiwu ma ko, big bi ngi ci biir. Dégg nga, big bi tamit dinaa ci def émission boppam spécialement, mais kii dama koy lancé nii ci waa TikTok bi pour ñu mën koo xam, ñu mën ko bàyyi xel. Képp ku ko bëgg rek, incha allahu rabbi, boo ci defee sa commande, loo ci mën a def commande, dinañ la wax ñaata lay jar, incha allahu rabbi. Kon loolu féete na boor. Bu dee am nga question nga ñëw.
Fii am na question.
Maa ngi lay ah am na.
Waaw.
Jàllale ko.
Ñu ngi lay siyaar waa TikTok bi. Nee nañ nga waxal leen ci basmala 787.
Waaw, basmala 787 mooy zafasun. Mooy zafasun 787. Dafa am wafasun 786. Basmala 787, benn mbir rek laa leen ciy jox. Da ngay bind basmala 787, wut 787 xeer béton ñuuli, nga def ko ci, togg ko ba mu bax ba tàng jër, nga wàccee ko, yéeg ci kaw taburlee, sangu ci, naan ci nuggaay bi noonu, sangoo ko ba mu des tuuti, nga bàyyi ba sa yaram, ngay sol kilot nag ak survêtement, ba sa yaram fenn, nga toog foofu noonu, liggéey fa basmala 787. Chaque guddi nga sangu, liggéey basmala 787. Bis boo ko defee, yow mi ko defal sa bopp, loo bëgg a falu at boobu dinañ la ci dégg-dégg boo xamante ne ba yow man xiyaamatul akbar dootoo fayati. Boo paree xeer yi nag, juróom-ñaari fan bu mayee xeer yi, da nga koy gas nga suul ko, tabule bi da nga koy saraxe. Boo koy sikkar sa tànk du laal suuf. Loolu mën naa leen ko may ci basmala 787 ak lan.
Waaw, ñoom ñu ngi laajte fii mu ñu ne nga joxewaat numéro bi. Ba pare nga wax leen frotté bi ñaata lay weccee ko.
Waaw, frotté bi dafa am ñaari façon. Dafa am boo xamante ne 50 000 la, mooy bu mag bi. Am boo xamante ne 25 000 la. Yaakaar naa kan moo gën a jege foofu noonu ci xale yi, mu indil ma frotté bu mag bi. Indil ma frotté bu mag bi foofu noonu ak boîte bu ndaw boobu noonu, moom moo def cuuraay bi. Dégg nga, bii nii 25 000 lay jar. Loxo du laal frotté bi. Loxo du laal frotté bi de. Beneen almet ngay jël, moom ngay tibbee frotté bi, sa baaraam du ko laal. Beneen almet lañuy tibbee frotté bi. Benn tibb rek doy na, wala ñaar wala ñett. Nga def nii sa loxo, ñu maasee ko sa yaram. Boo xëyee suba di nga doxee sa soxla, di nga xam boobaa ce qui se passe. Bu dee bii di jar 50 000, xam nga ñoom ñaar tolloowuñu. Bii di jar 50 000, li tax muy jar 50 000 mooy bii dafa am bayre bu ci ne.
Surtout jaaykat yi.
Waaw, dafa amaale bayre bu ci ne. Non seulement daf lay faj feebar bu të. Sama goro nee na papaam dafa feebar, ñu defal ko rajo boo xamante ne plus de cent et quelques mille la, sans autant que ordonnance yi war a ñëw. Ne moon dama def nii, mënatul dara, dëkk ba la ne baag sax mënatu koo xëcc.
Ah taaj fadatu.
Mais bi mu ñëwee ba jël ci frotté bi, Toujours papa ji daf ko koy wax, daf ko ne seen frotté boobu moo ma faj.
Ah taaj fadatu.
Bi mu ko laalee ci la tàqalikook loolu. Bu fekkoonte ne dañuy jël témoignage ci frotté bi kese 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 kese, kenn ku ci nekk lañ ci gis Ñooñu doyoon nañ ci def ci émission sans autant que man ma def ci émission.
Waaw.
Dama leen a bëgg a dimbale rek moo tax ma génnee ko.
D'accord.
Dégg nga? Waaw, kon loolu moom mooy kii bi.
Maanaam am na ko ciy laaj ndax frotté bi day dindi umute.
Frotté bi dafay dindi umute, waaw. Xam nga la moo tax muy dindi umute? Umute li koy waral mooy rab moo koy def. Ak cat. Ak xeetu liggéey ak gàllankoor yu sew. Daf koy dàq ba mu set. Guddi nga koy utiliser, boo xëyee suba nga xëppoo ndox. Frotté boo ko jëlee raay ko sa loxo nii. Raay ko sa loxo nii. Tuuti rek. Raay sa loxo nii, xëy suba dem. Maanaam wërsëg daf lay yomb. Frotté bi, boo ko jëlee tuuti tuuti, nga def ko sa lèvre bi nii. Capp ci sa làmmiñ nii. Booy wax ak nit ñi daf leen di saf, da nga leen di convaincre. Doo dem fenn ba ñu dëpp la. Mën naa la ci wax lu ëpp loolu.
Man de bàyyi naa ko. Mu ngi ci doon wax naan boo sàggane sa doom nopp la, man de sama doom jege na ma si ba mu bàyyi ko.
Dégg nga, kii nee na moom.
Di ma ko tak lu nekk mu dugg si yaay ji di ñàng. Te loolu laa doon def.
Laal ko sa tuñ rek.
Mooy bi ma joxoon pour sama tànk.
Waaw.
Bilaay walaay.
Dégg nga, kon li may wax loolu leer na. Dégg nga, kii moom nee na xaw tuuti doomam nopp ko ci moom. Ndax li mu ko doon laal ci lèvre yi nii moo taxoon demoon na ba bëgg ko cee nopp. Yaay ji di ko fiire. Waaw. Pour walla nag attirement bi muy def, il faut ñu xam ko ci dama leen ko yombalal rek. Lii 50 000, lii 25 000. Dama leen ko yombalal rek.
Waaw.
Mënoon naa téye sama secret nag. Ndax li gën a ndaw ci li nga xamante ne moom moo ci ne, mënuma koo tudd. C'est comme sëriñ si dañoo mën a pirate. Waaye bii kenn mënu ko pirate. Bii kenn mënu ko pirate. Bii su ma koy liggéey sa nit du ma gis.
Wallaahi.
Xam nga sànq yaa ngi ñëw ne ma li nekk ci frigo bi day siit di wàcc foofu noonu. Man la saafara bi ma liggéeyee pommade bi la. Te la ma ca war a sotti, sotti naa ko ba def ci li ma ca war a def, li ci def ma denc ko.
Parce que dama gis muy génn te xaw ma luy génne, ma ne non.
Moom mooy génn noonu noonu.
Ma ne nañ ko bàyyi.
Mu ngoog ak ban question?
Waaw, ñu ngi laaj 99 sallallahu ala Muhammad.
99 sallallahu ala Muhammad. Képp koo xamante ne na ngeen déglu sama kàddu bi baax. Képp koo xamante ne yaa ngi zikkar sallallahu ala Muhammad 99 fois waxtu julli bu ne. Ñetti lii laa fi Qurayshin, képp ku ko dégg may naa la ci ndigal, may ci ndigal képp koo xamante ne di nga ko ko jox. Loolu leer na. Li waral nag man ma am isna ci sallallahu ala Muhammad. Xam nga sànq maa ngi ko doon leeral, dafa dagg. Man dama am itlaaq. Xaw ma ndax xam nañ itlaaq am déet. Man dama am itlaaq. Man dama am itlaaqul itlaaq. Kon ñaari façon itlaaq la. Dafa am itlaaq, am itlaaqul itlaaq. Ñaar yooyu sunu borom may na ma ko. Te jógewul ci ku dul Sëriñ Seex Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. Mu jaar ci Sëriñ Samba Cissé, mu jox ma ko. Itlaaq du kayit bu ñuy bind, ijaaza la ñuy bind, mais du itlaaq. Itlaaq kenn du ko bind. Ijaaza la ñuy bind. Itlaaq izn la. Izn mooy ndigal. Voilà. Kon leer na. Waaw, kon nag may naa leen ci ndigal, képp koo xamante yaa ngi ci biir tamit may naa la ci ndigal ak ban.
Bisimilah sëñ Saliou, après ma jël question.
Waaw kilifa gi, man bëggoon naa tamit, des fois damay dégg ne bu fekkente ne dangaa dem ci tudd wala ab fu ñuy takkee ab sëy, macha Allah, foofu loo fa ñaan ci biir bu ñuy ñaan Yàlla dala koy defal. Man tam ma ne comme bu ma ñëwee dinaa la laaj, comme ñu ngi bëgg a def premier pause di def kër yonente bi, maanaam ku ñëw ci bés boobu nga xamante ne ñu ngi par teg première pierre bu daaree sallallahu alayhi wa sallam kër yonente bi, maanaam njëriñam ak étape bi moo am.
Dama ne pose première pierre kër yonente bi, kenn ku ci nekk géej la rek, ni nga ci féeyee noonu nga ci tooyee. Ku nekk na nga ci féeyee noonu nga ci tooyee. Man du ma wax kenn len. Ku nekk na nga ci tooyee, na nga ci féeyee, na nga ci ne pëttax noonu nga ci tooyee. Mbandu lem nag, kenn ku ci nekk na nga ca daanoon noonu la weñu di biiree. Xam nga sànq bi ma àndee xale yi ñuy dem, dafa am benn wax bu ma leen wax. May leen damaa ñëw Pikine, suuf si di ma kalaame ak yéen. Ñeena ma barkeel bi ñu fi bàyyi loon de, xale yi ñoo ko njëkkante, Sëriñ Saliou moo njëkk a dugal loxoom ci sama diggu bopp bi la ko teg.
Wallaahi.
Xam nga kon man xam naa.
Waaye na muñ rek. Ndax moom mënuñu ko jeexal. Man sama ñaan dafa universel, dafay tas. Foo làmb danga koy daj. Ñoom nag ñooy ndongo yi nga xamante ne dañuy doxal li ñu war a doxal. Kon nag yal na Yàlla barkeel lépp ci barke Yonent bi.
Am na ñuy laaj fii nii, maanaam luy kii leeral bët moo jël boobu ba pare.
Bët comme c'est-à-dire?
Maanaam mu dafa ne luy leeral bët, luy leeral bët.
Allahu nuuru samaawaati arda. Boo demee ba ci naaru nuur ala nuur, nga baamu ko juróom-ñaari yoon, ëf ko ci ndox, di ko bàccee sa bët wala nga def ko tuufaay di ko tuufoo, dafay leeral bët.
Xayu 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 am na ko ciy laaj limu 174.
Waaw, 174 dañ ko yeb ci xayul qayyum, mais dama la jox benn lim bu gàtt rek ci yaa xay yaa qayyum. Dañ koy def 300 tout court. Sa àdduna dana neex, di nga gudd fan. Mais xayul qayyum li ci gën a ëpp doole ci kurusu jàllambaan lañ koy wérd. Boo bëggee doole ji dëgg, kurusu jàllambaan nga koy wérd.
Kii nee na ku am rab.
Ku am rab wax naa ko na ñëw jënd si frotté bi.
Waaw, nee na ku am rab, waaw. Sëñ Saliou, posé question, ma xool question yi fii ndax daanaka dañuy répété répété waat.
Maanaam ñaan gi nga xamante ne bu Yàlla dogalee, incha Allahu rabi, ba nga dem ba teg pës bi ba pare, ñaan ga nga war a ñaan foofu, maanaam naan ban dayo lay am ci nit ki, surtout ñi nga xam ne dañuy jóge fa sori ñëw fekkee si loolu.
Waa, xam nga li ñuy wax wallaahu aalamu, innamal amalu bi niya li kulli imrin ma nawa. Yéene gi ñu am, Yàlla lañ koy wax, te Yàlla mi ñuy waxal mooy ñi nga xamante ne dañ fa ñëw te am aajo, lu ñu mébét seen biir xol, ñoom ñoo ko xam.
Numéro bi ndax mën.
Man li may sàkku ci moom mooy seen aajo yooyu noonu na leen ko fajal, waaye na leen teg ci yoon bu muñ ko fa bu mu fajoo nag, na leen gindi, bu mu leen bàyyi noonu kese, na leen gindi, ndax ñi ëpp ña fay ñëw, donte ne soxla àdduna du ñàkk, mais yenent bi leen gën a ñor.
Wallaahi azim.
C'est comme yenent bi leen gën a ñor nag, yal na leen Yàlla gën a gindi ci yoonu yenent bi.
Amiin ya rabbal alamin.
Képp ku fa ñëw, aajo boo mën a am ci kaw suuf, Yàlla bu mu laal suuf, Yàlla na aajo yëpp faju. Loolu laa gëm, loolu laay dund, loolu laa xam. Man lu dul Yàlla mënuma cee waxtaan.
Wallaahi azim. Ah, am na koy laaj kiis.
Kiis.
Waaw.
Wa allama aadama asmaa kullaha, benn kiis la ci. Waaw, wa allama aadama asmaa kullaha summa aradahum ala almalaikatu fa qaalu anbi'uni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqin, xaalu subhanaka laa ilma lana illa ma alamtana innaka anta al alimul hakim. Hakim googu ngay yaatal, def ci turam, bind ko juróom-ñaari yoon. Bu dee xale la wala mag la, fajar na ko fekk ci jumaa ji. Bu taxee ci buntu jumaa ji, na ci def doomu guro, mu naan ci guux ci ñetti guux, li ci des mu naan ko, sëlmu li ci des, dugg ci jumaa ji. Bis bu waccoo du am xam-xam, bu ko continuer wacc bu xelam teewul deful dara, borom xam-xam piir lay doon.
Am na koy laaj baat bi metti.
Baat buy Fa asbaxa kalsarinin rek, wala damaa juum.
metti.
Baye Sall da bëggul ko laal aaya bi.
Déet, yow yaa yor tiw bi te baax.
Déet, moom bëggul ko laal lool de.
Bisimilah, joxal question.
Waaw.
Ma xool.
Mu ne.
Joxal question ma xool.
Waaw, wala mu def war a dallaahu lazina kafaru rek bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafaa llaahu mu'miniina qitaalan wa kaana llaahu qawiyyan azizan. Juróom-ñaari di ko moccee baat bi dina bàyyi, waaye fa asbaxa moom Baye Sall neen nañ ko bàyyi moom, kenn du ko laal.
Am na ko fiy laaj lu yokk kàttan.
Kattan.
Waaw.
Keng, kel, daqaar, xooj naan, jarul bind dara. Keng ak kel ak daqaar, jarul bind dara.
Am na koy laaj kuy wut diplôme, xam naa ay examen lay bëgg a wax.
Waaw, kuy wut diplôme nañu wut si ci big yi, stylo yi am na fi. Waaw.
Bañ biy metti am na ko fay wax.
Bëñ biy metti.
Waaw.
Nañu wut ci cuuraay bi di ko suuroo, bëñ bi dina bàyyi, wala mu wut ci pommade bi di ko ci diw, bëñ bi day bàyyi. Bu dee bëñ boo xam ne bu bënn la, bëñ bu bënn, day jël pommade bi mu diw ko ci biir ci bëñ bi, kebale ko. Rabul kaabati seede na ne bëñ boobu kenn dootu ko waxati.
Am na koy laaj fii secret xaalis.
Maa la ko wax kay bu soxla
Bëñ yëpp toj carte bi laa si dem jib coow.
Coow du jib kay ah mu ne.
Secret xaalis am na ñu ko fi laaj.
Secret xaalis.
Waaw.
Première chose ci secret xaalis xam nga mooy lan? Fas jom te nangoo liggéey. Boo ko defee ba pare. Li may xaalis ci fas jom te nangoo liggéey bëriwul.
Wallaahi.
Fatiya. Juróom-ñaar xobu poftan. Fas jom te nangoo liggéey da nga am xaalis. Am na secret boo xam ne ci salalaahu ala Muhammad nag du ma ko joxe ci TikTok bi, individuel laa koy joxe. Nangami yoon nga koy bind boole ko xobi poftan nangami noo yoon. Boo ko fetee. Sangoo ko. Moom li fekk bàyyi woo ko di sangoo moom wërsëg bi day sottee. Ay bëgg nañ salalaaw lool. Luñ moom Suñu soñoon lu ñu am ci salalaaw lañu moo lañ koy def waaw.
Ci waax yaa. Am na ko fi laaj suratul Waaxiya loo ko ciy jox.
Surtout waa xeet li ma ko ci jox mooy bi gën a gàtt, bi gën a neex, na bind surtout waaqiyaat ba mu jeex. Aaya bu mu bind mu indi benn asmaaullahi usna ci turu Yàlla yi. Su ko defee mu indi benn santu nit. Mu indi rabbi ixfir lii wahab lii mulkan laa yanbaxi li ahadin min ba'dihi innaka antal wahhab inna haadha la rizquna maa lahu min nafaadin. Benn yoon. Indi ismu jalaal 11 yoon. Allahu wahaabu karimu du tawli fataawu razaaxu kaafi xaniyu muxni jaliilu jamilu azim. Loolu lay indi ci aaya sootu Waaqiya ba mu jeex. Mu def ko juróom-ñaari sootul Waaqiyaat. Xam nga lu mu koy booleel? Eau de rose ak zaafraan. Jarul def dara. Na ko sangoo rek. Bu ko sangoo un mois. Moom mooy te ndikuwul dina laal ci àddunaam loo xamante ne Mosu koo téye ci kaw suuf.
Wallaahi.
Waaw, ginnaaw nay liggéey nag. Waaw, ak ban?
Am na maanaam am na kuy laaj adresse bi, mais tam nga mayaa leen bayre, am na ko fay laaj.
Waa adresse bi moom Hann Maristes la. École japonais. 888 48 88 mooy numéro bi, foofu ngay jëlee rendez-vous. Jeudi ba jeudi laay liggéey, du ma liggéey beneen bés.
Am na fi ko fi laaj bayre ak ku bëgg jabaru jinne.
Ku bëgg jabaru jinne.
Waaw, ak bayre.
Ku bëgg jabaru jinne moom dama la bëgg xamal leen. Demal nga sikkar tabat yadaa 5555. Da ngay bind tabat yadaa 555. Sikkar tabat yadaa 5555 ci àll. 3 fan.
Bëgg doom.
Di nga am jabaru jinne. Yow nag yaa woote nag, na nga fexe bu ñëwee na nga ko dégg.
Fii ku bëgg doom la bëgg.
Waaw.
Am na ko fi laaj ku bëgg doom.
Ku bëgg
Doom, doom.
Doom moom ginnaaw bi nga demee hôpital ñu xool dara xewul. Yaram bi yëpp normal na. Ovule yi normal na. Lépp trompe yi bouché wu defu dara, lépp normal na. Mais ndaw si mu nga gis baax normal. Mais su fekkente ne defar li ëmb muy yàqu wala yu mel noonu, jaru ngay sonn. Da ngay dem nga wut xar mu weex tàll, nga yar ko benn melo. Nga wut peep këyit bu oyof bu ndaw boobu noonu. Nga bind ci yaa ba duuxu ci ñaari peep. Nga sex benn te du laal sa bëñ. Sa jëkkër sex benn. Ngeen ànd sëy. Su demee ba war a egg Saalum, mu won naale ko. Di ngeen am doom de.
Ok, am na kuy laaj bayre.
Bayre góor wala bayre jigéen laa bëgg a xam. Bayre dañoo bëri façon.
Daa mel ni góor la de moom.
Non, bayre lan? Bayre góor la bëgg wala bayre jigéen?
Ah, kon xëy na bayre jigéen la bëgg.
Waaw, moom na delluwaat laaj bi rek, bayre góor wala bayre jigéen d'abord.
Léegi am na ko fi demandé cat, wàllu cat.
Cat.
Waaw.
Cat moom bul sori. Cat moom jarul sonne, demal nga jël frotté bi rek. Waaw, boo jëlee frotté bi cat dana la bàyyi, loolu moom jarul sonne.
Gars yi de bayre rek lañuy bind laaj.
Mais ban façon bayre? Il faut ma xam ban façon bayre. Bayre dañoo bëri façon.
May ko si laxal.
Kii nee na nga may ko ci laxal ko, laxal ko.
Laxal ko.
Waaw.
Samaawaati wa ard akbaru min xalqi naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuun. Na seet nu mu sant. Santam moom.
Beraw beraw sàcc.
Santam.
Waaw.
Mu seet nu mu sant moom. Bu dee Jóob la sant, xam nga 11 la. Njaay 14. Bu mu ci mën a doon mu bind ko laxal ko rek. Maa la ko wax. Léegi nag laxal ko nag moom nag dafa bëri nag, lan nga bëgg ci laxal ko nag mooy wax ji. Waaye léegi dama leen dimbali leen. Kaay ma jox la secret boo xamante ne Dina mel ne ginnaaw bi ma juddoo ci sama ndey ak sama baay maa ngi leen di gërëm. Mu ngi mel ne ginnaaw bi ma sante Yàlla sant yent maa ngi gërëm sama ñaari waajur lañ koy wax. Bayre boobu laa leen jox.
Wallaahi.
Ginnaaw bi ma sante Yàlla julli ci yent bi maa ngi gërëm sama ñaari waajur. Waaye li ma wax ni boo ko defee xam nga looy wax? Ginnaaw bi ma sante Yàlla julli ci yent bi maa ngi gërëm Mouhamadou Moustapha Bachir.
Wér na.
Xam nga nooy def? Surtout Xuraysin ngay bind 55. Ay boo egg nga def ci laxal ko samaawaati ak akbaru min xalqi naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuun. Daaw da looy sob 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 loolu mosoo koo dégg. Man fu ne laay fël.
Wallaahi.
Dégg ma la wax? Man du ma joxe loo xamante ne boo demee ci téere di ko fekk. Man li nekk ci sama dënn bi kaamil la.
Wér na.
Boo paree nga wut was-wasoor bu sax ci géttu nag, nga wut ci 55 xob, nga jël ko boole kook moom, bàyyi ko ba mu am 5 fan, nga di ko sangoo. Xam nga looy sikkar? Surtout Xuraysin 55, laxal ko samaawaati wa add 55. At bi nga ko defee, balaa at bi dellu si déwén, boo génnewul asaka, ma xam ne man mii du ma Bachir.
Wallaahi.
Am na kuy laaj garabu sàcc.
Lan wax leen?
Am na ku fay laaj 2020 bi ban sarax nga koy jox ci 2020 bi? Astafurlah, 2022 bi.
2000?
22 bi, at bu bees bi.
2022 bi kooku nañ ko bàyyi Cheikh Ibra. Ay sarax ak yooyu moom nañ leen ko yóbbu fële, man yooyu taluma.
Am na ñu fay kii garabu sàcc.
Hein?
Garabu sàcc.
Garabu sàcc na bind tabat yaddaa juutal ko, boole ko nakk dëj. Tabat yaddaa day bind juutal ko, mu boole ko ak nàkk dëj, takk ko ci bërëb ba. Képp ko fa sàcc toog.
Waa ji bindoon bayre bi nee na bayre jigéen.
Bayre jigéen? Non, bayre jigéen moom soo ko fi tasaare buñ njaalooyee may tax.
Kii wal xaytu alayka.
Kii nee na wal xaytu alayka mahabbata minni.
Lu mu ci bëgg ci wal xaytu?
Moom rek la bind de.
Ok.
Kii nee na bayre jigéen encore.
Dama bëgg ñoom bu ñuy dugal seen message yi, nañu préciser, nañu déglu baax li may wax.
Ku tëdd guddi di wax.
Aaya nangam nangam laa ci bëgg. Ma jàngal la loolu. Bu dee bayre, bayre góor wala bayre jigéen, bayre mag wala bayre ndaw wala bayre xaalis wala bayre dañoo bëri Day leer.
Maakasiina fii abadan.
Suñ ko leerul duma ci tontu.
Maakasiina.
Li nekk sama bopp bi dafa bëri te yéen kese yéen a ko moom. Laaj leen ma lu leer ma tontu leen ci. Du noonu?
Waaw.
Kuy tëdd di waxtu.
Kii nee na kuy tëdd di waxtu.
Kuy tëdd di?
Waxtu.
Kuy tëdd di?
Waxtu, waxtu.
Kuy tëdd di waxtu.
Waaw.
Kooku rawxaanam ci Yàlla moom mooy noonu nitu rab la. Te kooku nag souvent ñi koy def mooy rabu ndox. Ñooy faral di tëdd di waxtu. Mais nag li gën ci li muy def mooy balaa moo tëdd, na socc, xam nga socc lañ wala bu def pat dentifrice. Maanaam patu brosu. Ba gémminam du am xet. Mu door a tëdd. Na bañ di lekk rek, galax ndikul deful dara mu tëdd. Bu ko dee def, même bu jàngul dara, bu dee gémmiñ gi day set mu door tëdd, dina bàyyi loolu. Parce que gémmiñ gi ñàkk a set gi mu ñàkk a set wala xet gi ciy nekk ci biir gémmiñ gi, rab yi bu ñu ñëwee bu ñu taxawee ci làmmiñ bi di loqati bi ci bëñ yi, répétition bi rab yi di def, moom visuellement da koy gis, su ko defee day waxtu. Loolu am na ci. Ak ban?
Kuy nelaw di
Sallallahu.
Ah?
Kuy nelaw di sallallahu.
Kuy nelaw di?
Sallallahu.
Kooku salalaaw moo ne ci xol bi moo tax. Ah? Kuy nelaw di wax salalaaw ala Muhammad. Kooku salalaaw ala Muhammad moo ne ci xol bi, moom la nelawaale. Waaw, day continuer.
Ku ñaaw te bëgg jabar.
Ku?
Ku ñaaw te bëgg jabar.
Ku ñaaw te bëgg jabar.
Waaw, bu rafet.
Daa ñaaw ñàkk.
Waaw.
Pare bëgg jabar.
Dafa ñaaw ñàkk bëgg Jàngale naa ko, man lu jàngale naa ko ci kaw suuf.
Bëgg jabar bu rafet.
Wa basiri lazina amanu wa amilu saalihaat anna lahumul jannaati tajri min tahtiha al anhaar, ba nekk ci sootul Baqara. 13 fois la koy bind. Boole ko musóoru jongoma wala karawu jigéen, di ko sangoo baa mu takk ko. Tey zikkar aaya bi waxtu jur bu ci nekk 13 fois. Balaa moo def 6 mois dina takk jabar joo xamante ne képp ku ko xool dana ko ne woy booy kii du sa jabar de. Waaw, jabar ju ko jomb lay takk. Du yor dërëm te day yor jabar ju baax.
Wallaahi.
Waaw, jabar du xaalis moo ko yor.
Suratul Yaasin.
Waaw.
Xaar.
Talsam bi.
Talsam bi. Moom
Kas asin.
Kasan si fakakun saraxasin sa samati yaasi.
Waaw, lu mu ci bëgg?
Nee na ba xam tarbiya la, tarbiya la, ba xam baax naa def wala Nee na ba xam baax naa def daal.
Jarul tarbiya, jarul dara. Baax naa def, Jarul te amul benn charte bu ci ne.
wala am ay charte.
Jarul tarbiya, jarul def dara. Dee ko faral di miinal sa bopp rek. Waaw, chaque jour nga liggéey ko 41 baax na. Soo dee ba am aajo, toogal nga liggéey ko 174, aajo ba day faju. Bu la neex nga liggéey ko 1566, aajo ba day faju. Mais daal 41 yi daal, sooy def saa yooyu tëdd nga def ko 41. Bis bu amee soxla, ara du xaar nga am soxla sax. Waaw.
Waaw, talsam mu Yaasin moom la ñuy jaawale ne mooy talsamu Yaasin yëpp. Déedéet, talsam ci Yaasin la, effectivement noonu la.
Kii nee na ku yaakaar, maanaam lu mu yaakaar day tas daal.
Na ñëw wut ci frotté bi, bu yaakaar tee dootul tas.
Waaw, nee nañ nga leeral leen ci frotté bi.
Waaw, frotté bi moom koy leeral naa ko, leeralaat ko bu baax. Dañu posé question ci frotté bi, ma leeral leen ko. Frotté bi, lu ñu ci posé question, lu ñu bëgg a xam ndax frotté bi dina ko def, nañ wax ma leeral la leen ko frotté bi li muy def. Parce que boo ma fi nekkee répété, damay répété ko répété waat rek, xam naa ñoom dañuy door a ñëw.
Nee na baaxee ko ci Issa Dia.
Isa Dia.
Lan lañ bëgg ma ja baaxee ko ci Issa Dia?
Moom de Isa Dia rek la def.
Waa na wax moom koy wax day leer, moom wax kenn du ko sànni.
Léegi kilifa gi, maa ngi laaj ki nga xamante ne dafa ëmb nekk en état ba sori te docteur mënul gis doom bi.
Kooku moom nañ bàyyi doom ji foofu noonu. Doom jooju doomu leer la, bu ko docteur bëggee gis day sonal boppam. Am na ñoo xam ne seen ëmb kenn du ko gis.
Dëgg la, jërëjëf, ndax ay ñaanal rek.
Nee na dafa bëgg a def témoignage ci frotté bi.
Ay ca bisimilah, ku bëgg a def témoignage ci frotté bi. Ay ca bisimilah, wëlbati ko caméra bi.
Salaamaaleykum.
Ay salaam, bàyyi ko mu taxaw noonu rek, da ngay wëlbati kii bi rek waaw.
Waaw, frotté bi lañ bëggoon def benn témoignage.
Defal kii bi.
Temps yii passé am na suñ benn xarit bu ñëwoon fii.
Waaw.
Man ak sëñ Bamba Mbale ñoo ko indi woon.
Waaw.
Amoon na 11 ans yoo xam ne nii doxul woon. Jëloon na ci frotté bu ndaw bi. Mais bi mu demee mu koy diw comme ni nga ko waxee woon.
Waaw.
Bu toogaatee tuuti, frotté bi xaajee, mu woo ma ni ma da cee soxla. Mais boobu laa après bu mu fi jógee dama xawoon a gëj a déggante ak moom.
Waaw.
Mais bu mu ci soxlawaatee, mu woo ma ni ma da cee soxla. Après mu wax ma nan laay def, ma jox ko numéro bi. Après mu envoyé njëgu frotté bi. Après bu ma ñëwee ci la ma ko soxna si jox, ma yóbbul ko. Après bu ma demee ci lendemain bi ma woo ko, mu ne ma mu ngi tane. Mu sama benn copain bu koy gis chaque jour moom, man gëj naa ko gis. Sama benn copain bu koy gis. Moom nee na ma moom bi muy keroog bi muy wàcc fii, bi ñu koy yóbbu, yaakaar naa man ak Adja ñoo ko jàppoo.
Waaw.
Ak kenn ci soxna yi, ñun ñett ñoo ko yóbbu. En même temps yoroon na, waaw, yoroon na ñaari beeke. Yoroon na ñaari beeke. En plus ñun ñett ñoo ko yóbbu. Mais am na koo gis, nee na ma gis na ko muy dox ci miir bi te yoru beeke. Amaana tamit beneen soxna moo fi indiwaatoon. Yaakaar naa jëloon na si numéro.
Waaw, jëloon na sama numéro, waaw.
Waaw, kooku moom beneen avant frotté bi jeex moom wér na ba dem na États-Unis. Waaw, ñaar ñooñu moom maa leen fi indi woon.
Waaw, yàlla dëgg la, am na solo.
Soxna bi tamit man ak sëñ Bamba mi ñoo ko indi woon. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf.
Loolu laa bëggoon.
Waaw, loolu mooy lu jëm ci wàllu frotté bi pour ngeen xam. Moo tax ma ne frotté bi moom li ci nekk ci ay témoignages, bu fekkente ne dañu bëgg a wax ci frotté bi dafay bari. Nit ñi xam frotté bi, xam nañu frotté bi. Frotté bi dafa yàgg génn.
Sama xala.
Frotté bi mooy frotté saareen. Dañ koo bloqué woon nag. Man xam nga samay mbir damay bloqué. Damay génne benn affaire ba nit ñi commencé jariñoo rek ma bloqué ko. Liggéeyu ma ay produit pour dama bëgg client wala dama soxla xaalis, noonu. Dañ ma koy laaj lu gën a bari, moo tax ma di ko génnee. Su ma ko génnee nag ba mu yàgg dama koy bloqué, ku ma ko laajee dootuma ko génnee. Comme biggi rek, biggi dama ko bloqué woon, fan yi laa commencé waat génne biggi, mais biggi dama ko bloqué woon ndax biggi toogoon naa lu mat un an ba jàpp bëgg jàpp 2 ans yoo xam ne damaa bloqué woon biggi. Ku wax man leen biggi dootuma ko génneeti. Léegi kenn ku nekk big bi nga am na nga ko utiliser, nga gis njëriñ bi. Am na ci koo xamante ne nee na ma man li ma jaaxal ba jaaxal ma, waxuma li nga wax ci big bi yëpp, mais big bi ni muy mayee yére moo ma jaaxal ak tissu. Ndax nee na moom bu jëlee bigam dugal ko ci armoire am, ci ay yére bàyyi ko fa. Nee na fa la jaare armoire bi ay yére rek ñoo fa nekk, ay yére bees rek. Ma ne ko waaw, big bi day maye xaalis tamit. Big bi boo ko di utiliser ci sa xaalis benn doo manqué xaalis. Boo yoroon 100 000 francs wala 200 000 francs, boo bu ñu activé big bi nga laale ko xaalis bi yëpp, xaalis balaa jeex ñu joxal lu toll wala doo ko manqué. Kooku moom mën naa jeex lu bari, mais su ko bokkuñ ci big bi, ci frotté bi laay wax. Frotté bi loolu mooy li nga xamante ne daf cee nekk. Wàllu cat, wàllu seytaane, wàllu Yenn feebar yoo xam ne xamoo feebar lan la, ak ñi nga xam ne dañoo am ay AVC, ak ñi nga xam ne dañoo am ay tension, frotté bi pour ñoom la. Frotté bi, képp koo xamante ne amuloo tension, boo ko di utiliser doo am tension. Ku amul AVC, boo di utiliser frotté bi doo am AVC. Boo amee faru rab, boo di utiliser frotté bi, sa faru rab bi daf lay bàyyi. Loolu moom ci gàttal, bu doon te yemale nañ ko rek ci frotté bi pour ñi nga xamante ne ku bañ AVC dal la ak ku buggul AVC dal la, wala ku mu dal nooy def ba génn ci. Bu ñu yemoon ci loolu ci frotté bi rek, frotté bi day manqué, du fi toog. Démb laa ci programme waat defaraat. Kon sinon du ma ci sonn, parce que Moustapha moo nekk di wax sax ba ma programme waat defaraat. Mais man dama cee sawarul parce que liggéey bi dafa xaw a metti moo tax, dégg nga. Kon loolu moo taxoon bi ma doon sonal ci affaire frotté yi, ma sonnoon ci, waxoon leen beneen façon frotté boo xam ne bu ñu ko defee man dina ma noppal, mais xam naa li nekk ci bii nekkul ci yooyu. Waaw, te bii ma mujjee defar nii bokkul ak bi ma njëkkoon defar. Bi ma njëkkoon defar damaa yokk dose bi, dose bi dama ko yokk, bokkut ak bu njëkk bi de. Loolu ñu teel ko xam bu baax ak la.